Ren saison bi ubbi, ci gars yi njëkk a am combat, yow ci nga bokk.
Waaw, ndaxte loolu dañ ko di fanaanoo tout le temps, moo tax mu demee noonu.
Léegi kan nga bëreel ren?
Kan?
Ren koo bëreel?
Waaw, maa ngi bëgg bërëg Feu Rouge.
Feu Rouge bu Bosco Sow.
Bosco Sow, waaw.
Feu Rouge numéro 2.
Feu Rouge numéro 2, waaw.
Ban jour la woon? Du woon Rëm ak Lastander?
Waaw, jour boobu la woon, waaw.
Rëm Lastander.
Ñoo bëree grand combat bi, waaw.
Le 2 février.
Waaw.
Mais est-ce que gis nga prise bi nga daanee Feu Rouge?
Waa, prise bi moom laa daanee Double Junior. Prise boobu noonu moom laa daanee Double Junior. Boo xoolee Jaraaf bu Yoff moom si la ma ba léegi ni maa moom dañuy déggante, Jaraaf bu Yoff, ndax loolu noonu moom mu ne moom mu ngi jàpp caméra bi, téléphone am di caméra. Nee na moom dafa toog si caméra bi di caméra ba daanaka ak seize bi. Barki Seydina Mouhamed, mu may ma xaalis bu bëri. Jaraaf, maa ngi koy sant bu baax, dëgg gërëm, ba léegi dañuy déggante.
Waaw, mais xam nga geste bi nga daanee Feu Rouge dafa di geste boo xam ne mën nga taxaw saison lëmm doo gis mbër bu effectué geste boobu, parce que geste bu osé la. Mais da nga ko njëkk a tànte muy mbootu loxo. Da nga ko njëkk a tànte mu rëpp. Gars yi ne am na amul. Ngeen bërewaat. Mais nga tànte waat, mais prise bi ci boppam moom moo osé.
Waaw, dafa osé, ndaxte mooy comme li ma lay wax, ñun dafa am benn armation bu ñu def te loolu bu ñu ko waxul nit du ko xam.
Ah, da nga def art martial.
Waaw, dama def armation judo, man dama def judo quoi. Ba tax na ne carrément man am na loo xamante ne kam man su ma la bu ñu xasee jàppante, su ma la peesee rek ak noo mën a toll, damay xam yan kele laa war a jëfandikoo ba daan.
Ok, boo peesee mbër mi da nga xam, da ngay xam fan nga ko war a mën a jaar ba daan ko.
Ba daan la. Bu fekkee combat bi dafa war a diire, bu ñu jàppantee damay xam ne dama koy diire ba pare door laa daan, dama war a gaaw daan la. Bu ñu xasee jàppante rek damay xam lépp.
Nga daan kii di Feu Rouge.
Ma daan Feu Rouge, waaw.
Yàggul nga amaat combat.
Waaw, yàggul ma amaat combat, parce que saison ren bi mooy comme li ma la wax rek, cinq combats laa si bëggoon, cinq victoire, te loolu la ñu kale woon.
Loolu nga kale woon.
Waaw, loolu la ñu kale woon, cinq combats, cinq victoire.
Yow ak sa staff wala yow ak promoteur bi?
Waaw, man ak sama staff, loolu lañ kii kale woon. Waaw, ndax loolu lañ liggéey. Xoolal depuis daawaati jéeg ba léegi ñu toog année balance, ñu ngi liggéey loolu, loolu lañ doon liggéey di boobu ba léegi. Cinq combats, cinq victoire, 2020, loolu lañ programme.
Sa deuxième combat kan nga am?
Waaw, man maa ngi am booy bi dëkk Tivaouane Peulh, waaye nu mu tudd, doom de nu mu tudd? Ña waay tur bi la kii champion bi mag bi, waaye ndeysaan.
Tivaouane Peulh la dëkk.
Waaw, Tivaouane Peulh la dëkk. Mu fàttali ko tur bi.
Du kii Arme Lour wala?
Du armée, non, armée.
Arme Lour.
Arme maa ngi moom du làmb, kii la.
Waaw, nu mu demee deuxième combat bi? Parce que jour boobu man maa ngi woon fële, maa ngi woon arène nationale.
Le 8 la woon.
Ok, le 8 moo nekkoon jour combat Bébé Saloum ak Franc.
Franc, waaw, jour boobu la.
Waaw, le 8, le 8 boobu noonu. Waaw, jour boobu la woon.
Le 8, le 8 mars.
Waaw, le 8 mars la. Ma ne ko comment dirais-je, waaye tur baa ngi sama xel.
Non, après du ñàkk, après ma gëstu tur bi, mais après nu mu demee combat bi?
Waaw, combat bi Yàlla def na ni man maa daan, xam nga bëri nañu, moom mu nekk foofu noonu di dóor ci kaw air bi. Yàlla def na ni carrément man dóor ma ku taxul nga daan ma. Man maa mel du dara moo tax may wax de, mais dóor ma ku taxul nga daan ma, ndaxte coup bi dama koy xool bu dalee man damay am résidence boo xamante ne pour bëri ak yow, mais am na mbër yu bëri boo leen dóoree coup ñoom pare nañ si làmb.
Non, am na ñoo xam ne bu ñu encaissé coup.
Pare nañ si làmb, mais loolu noonu vraiment vraiment nañ ko xoolee ci champion bi mel comme Eumeu Sène ci côté boobu rek quoi.
Booy Eumeu nag kenn la ci gars yi. Eumeu moom
Non, non, c'est très si encaissé boobu noonu ba pare bëri, man loolu barki Seydina xam ne làmb ji moom rek laa gis moom loolu ci sama bopp, waaw.
Finalement combat bi nu mu demee, est-ce que mën nga ma expliquer déroulement combat bi?
Waaw, combat bi nu mu demee, donc nit moom bu defee ay jaloore, bu defee ay jaloore te yow ña la yor xam ko, xam na ni kaama jaloore yi mu def te nee feng, kon booy bëreeg ñoom moom war nga xam nan ngay bëreeg moom.
Léegi noo ko def, foo jaar ak moom?
Voilà, dama ko bàyyi moom donc taxawul, arbitre bi mu soufflé taxawul. Day dóor, maanaam di ko taxawul, day dóor di déplacé di daw, taxawul, man damay direeku. Donc man xam naa ne su ma ko jàppee làmb ji jeex. Man damay direeku ànd ak moom, toog samay tànk direeku. Soxla ma ci dara, su jàpp ko laa soxla daan ko. Xam naa ne mënuma dóor dóor mu xamante ne kaama damay kaaw. Moom amul puissance boobu. Waaw, kon su ma ko jàppee làmb ji jeex, du ma nekk foofu di xeex. Nit boo xamee ne kaam boo ko jàppee làmb ji jeex, bul xeex moom, jàpp ko mu jeex nga ñibbi. Man pour man ah loolu.
Waaw, MC.
Waaw.
Récapituler nañu sa parcours bi ngay mbapat. Ñëw nañ ci arène bi. Nga ne bëree nga ñaata? Cinq combats ci arène bi. Sa premier combat moom nga bëree Kolda.
Kolda, waaw.
Mooy sa diggante kanati nga ne?
Sama diggante ak booy bu xees.
Booy bu xees nga bëre Kolda daan ko.
Kolda daan ko, waaw.
Sa deuxième combat nga bëre Thiès, journée Sidi Diakhaté.
Sidi Diakhaté, jour combat Vandam ak Jamteri.
Yaa nu mu demee?
Boobu damaa ñàkk.
Sa troisième combat nga bëre ak Tampon bu Tay Shinger.
Tay Shinger.
Boobu nu mu demee?
Temps boobu maanaam kon mooy comme li ma la wax rek, du jël loolu, làmb jooju du jël.
Mais moom lañ jox ndam.
Moom lañ jox ne, mais du jël. Affiche yaa ngi ci télé bi.
Ok.
Affiche yaa ngi ci télé bi, jour combat Brise de Mer Mourawa. Maa bëri sixième combat bi. Jour boobu.
Maanaam làmb ji dafa tax suuf.
Dafa tax damaa xooj, ma def quatre appuis. Dama kot, dama kaa dugg, moom mu kot ma, moom mu xoj ma. Est-ce que yaa ngi dégg?
Nga rëpp quatre.
Waaw, ma rëpp quatre appuis. Ma tàllal loxo ak tàllal loxo bi.
Mais xoj bi bokku ci.
Di xoj bokku si, dafa bokkul ci làmb. Bu fekkee loolu man mën naa ko parce que xam naa ko.
Mais est-ce que déposé woon nga recours?
Mais xam nga la moo tax, parce que loolu noonu dama koy métti lu si CNG. Ndax de CNG tey jii nii mooy comme war nañu mën a urgent urgent, ñoom ñu réglé ko urgent sans ay recours quoi.
Maanaam foofu noonu ci tàng
Si urgent urgent war nañu ko mën a réglé si urgent sans ay recours.
Maanaam fi site bi amee.
Fi site bi amee.
Ñu dem visionner vidéo bi.
Merci. Ñoom ñu wax ne carrément jël amul, nan bëre waat leen ko. Loolu war naa mën a nekk quoi CNG, moo tax man taluma saa ay recours.
Léegi nga jóge ci saison bi tëj, nga def année blanche.
Ma waaw, man ma def année blanche.
Daaw nga ñëw war a bëreewaat sa diggante ak Ndiaye Diène, combat bi avorté.
Waaw, ma jël avance, xam nga combat bi avorté.
Ba jour ji nga takk sa ngemb ba war a dem bëri, ñu ne la combat bi amul.
Mais laa ma jël victoire la sax.
Non, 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 foofu kenn amul victoire.
Ah, xam nga victoire la si ma, xam nga la moo tax, parce que moom dara jotu ko, moom mu daw daw.
Non, non, du moom moo daw combat bi, loolu laa lay expliqué nii. Moom jour si ñëw na stade.
Mais la moo tax parewul?
Mais moom, non, moom dañ ko ne combat bi yàqu na 2 jours avant combat bi.
Mais gars yi dañ may daw lu bëri, barki Seydina Mouhamed, gars yi dañ may daw, dañ ma jox wala sama morom, moo tax gars yi dañ may daw, barki Seydina.
Kon Instant bi da nga jàpp ne yow ñi nga war a bëri bëri ko ak ñoom.
Man làmb bi ma si duggee ba léegi, arène ba léegi, man bëreeguma sama morom, bëgg ba bëri ma ñëw ñë ma bëgg bëri.
Léegi daaw combat bi avorté, ren nga ñëw le premier février, le 2 février, jour combat Reum Lastander, nga bëri ak Farouz bu Bosco Sow.
Waaw, ma daan ko jël bu rëy.
Nga daan ko, mooy mbootu loxo bi.
Mbootu loxo bi laa ko daane, waaw.
Daan ko jël bu rëy.
Jël bu rëy, waaw.
Nga jóge ci le 8 mars, nga ñëwaat bëri ak kan?
Ma ñëw daan Seck Ndakaaru. Daan ko jël bu rëy.
Seck Ndakaaru bu Tivaouane Peulh.
Bu Tivaouane Peulh, daan ko jël bu rëy.
Nga signé deux combats, deux victoires.
Waaw.
Ci moins de un mois, un mois et demi. Ci un mois la rek, parce que le 2 février nga bëri, le 8 mars nga bëriwaat.
Ak Waaw, un mois la.
Waaw, léegi nga waroon mën a bëriwaat.
Waaw, moo war a bëriwaat yeneen trois combats. Cinq combats laa opté, te gëm naa ne jàmm du loo xamante ne kaa ma nit tere ma def ko moom.
Ren da nga pare woon pour bëre cinq combats, signé cinq victoires, génn dem sa yoon.
C'est waaw, dem sama yoon, xooli leneen. Ndax da instant daa am fu ma teg sama temps, daa am ay ñu ma xool sama bët.
Waaw, léegi nag foofu noonu laa jëm, ñi nga teg bët, ñooñu laa bëggoon na nga wax ma ne ma ñii laa teg bët. Boo ñemee rek tuddal ma tur rek ne ma diw na jël sama avance.
Man 94 laa judd, at bi ma judd ab ragal juddoo fa. Bilaay gën a.
Léegi nag boo ñemee tuddal tur rek ne ma diw jëlal sama avance.
Waaw, instant nii Tonnerre dafa war a ñëw ñu bëre.
Tonnerre.
Tonnerre nee na. Dëgg neexul de, Tonnerre dafa war a ñëw ñu bëre.
Tonnerre, Tonnerre, Tonnerre
Barke Seydina Muhammad, démb démb wax nañ ma ne carrément, mu ne ma laa ma jël bu taxawee ni ko mu ne ma ne carrément, nee na bu ma tudd turam nag, mu ne ma ne carrément ma jënd 200 bi deux bolok, barki seen yonante bi, mu ne ma moo ma jënd deux bolok.
Tonnerre bu Pikine mbooloo ngay déglu.
Tonnerre men.
Waaw.
Moo mu ñëw, maa ngi moom ñu bëri ci fulla.
Léegi Léegi à part Tonnerre, léegi jox ma beneen bët ne ma tamit diw na jël sama avance.
Ma daan ko. Waaw, Alaaji Mbay moom xam rek loolu moom lu yàgg la woon quoi, lu yàgg la woon. Xam nga.
Alaaji Mbay bu Faalaay Balde.
Waaw, bu Faalaay, loolu moom lu.
Alaaji Mbay bu Ama Baldé.
Waaw, parce que premier combat Ama Baldé Gouye Gui, xam nga ñoo ko dalal Yoff. Xam na bu baax li may wax, xam nga premier combat Ama Gouye Gui, xam nga lu ma la wax. Kon moom tey jii, xam nga bu osé lu su ma xamee kaa ñu bëri, moom war naa xam bu baax li ma koy wax.
Alaaji Mbay.
Waaw.
Léegi cibleel ma beneen adversaire.
Waaw, à part ça tafa kii te Tafa Mbër, parce que daa daan sama mag, mu metti ma.
Tafa Mbër.
Waaw.
Ok, léegi Tafa Mbër instant bi am na combat parce que moo ko Ada Fass la.
Waaw.
Nga ne ma dafa daan sa mbër, sa ban mag la daan?
Waaw, Dangote la daan, mu metti ma trop, mu tuusi ma.
Dangote mel ne Seydou.
Waaw.
Dangote bu écurie Kaay Baax.
Waaw.
Léegi li ko Tafa Mbër daan, yow yaa taxaw pour jël revanche.
Barke Seydina Mouhamed, loolu bokk na encore li may rêvé si làmb pour daan ko.
Bëri Tafa Mbër daan.
Damaa metti, sama mag la daan, mu metti ma loolu, dama tuusi, damay entraînement sax, dëgg entraînement la, moom na xam loolu.
Booy entraîné sa xel day nekk ci bés booy taxaw arbitre sifflé génn sa diggante ak Tafa Mbër.
Waaw, billaahi, wër na Yàlla bi laaj ko nii, moom mooy nii moom duma bàyyi may Billaahi.
Wala njël Papa Boy Djiné sax.
Papa Boy Djiné. Sa staff ñoo ko tudd de.
Làmb la de.
Waaw, mooy comme la ma lay wax rek, ñoom la rek, ñoom xam nañ lépp, ñoom la rek, lépp ñoom la. Xam nañ lépp.
Mais Kon yow dafa mel ni sa gars yi wóolu nañ la de, parce que sa membre staff bi bu taxawee di tudd Papa Boy Djiné, Ak yow coow Papa da nga ko attan yow MC yow, nañu waxante dëgg la, nañu waxante dëgg waaye.
Xanaa déggoo la ma lay wax, man làmb ji ba léegi nii joxaguma ma sama adversaire, bëreegu man, barki si yonent bi bëreegu.
Ok, moo tax nga ciblé Tafa Mbër, ciblé Papa Boy Djiné, ciblé Alaaji Mbay, di wax ay waxu Tonnerre, mais MC nag xoolaatal bu baax yoon bi ngay jaar.
Tonnerre xiif naa ko trop. Tey jii man moo tax instant nii mu xam ren ji ñu programme cinq combats, cinq victoire, dafa am ay affaire yu ma bëgg a faj. Làmb ren ji ñu.
Kon daal ren il fallait daal nga signé cinq combats, cinq victoire, génn ci benn cercle bi, dem ci beneen niveau.
Cercle, billaahi, loolu lay rêvé, billaahi. Saison bi mu ubbee ba léegi man toog, man samedi ak dimanche laa dul entraîné. Dama bëgg nga dégg fi ma may wax.
Maa lay dégg bu baax.
Samedi ak dimanche seul laa dul entraîné. Samedi ak dimanche seul mënoo wax ba parce que boo récupéré la, entraînement dafa am récupéré. Il faut nga récupéré ndax li ngay entraînement moom mu mën a génn. Samedi ak dimanche boo entraînement weekend bi, samedi ak dimanche waroo koo entraîné, da nga war a bàyyi mu relax, loolu nga am force pour entraîner waat, noonu la ñuy entraîné. Mais bis bokk la samedi ak dimanche man dama koy entraîné saison bi ba léegi. Moo tax instant ku ma jàpp man si kàttanu Yàlla dama lay daan.
Koo jàpp da nga koy faxas teg ci suuf.
Dama lay daan ci kàttanu Yàlla.
Mais nag léegi xam nga instant bi promoteur mën na intéressé wu sax ci combat bi, dem na Tapha Mbeur yaa MC, combat bi am fu mu bloqué, mu demaat ci Papa Boy Djiné, combat bi am fu mu bloqué. Léegi tuddal beneen, maanaam boo tuddee 4 5 adversaire, buñ demee seeti kii mu tag, danañ dem seeti keneen mu sotti.
Man ñi ma tudd mën na ka Tonnerre. Tonnerre. Tapha Mbeur. Papa Boy Djiné. Alaaji Mbay.
Tuddal keneen.
Waaw, instant nii loolu moo nekk lu xamante ne carrément moom mooy loolu.
Mbër yi nga cité ni ñoom nga gën a xiif.
Waaw, ñooñu laa gën a xiif.
Ñoom daal.
Ndongo Lo moom ñoo na sama koñ, xam nga ay jamono di jéem a ruube si des yi nii, xam nga li ma la wax, di jéem a ruube. Mais instant nii moom deful bës, moo tax man mënu ma ko jël. Man kuy def bës laa soxla, ndax instant damaa def bës.
Ah, instant bi Ndongo Lo moom jël nga ko tey.
Donc tey naa ko de, ndax deful bës, te man instant damaa def bës moo tax.
Te yow da ngaa ñëw dóor dóoraat.
Waaw, dama ñëw dóor dóoraat def bës, waaw.
Instant bi ñi nga soxla mooy ñi gën a tegu.
Waaw, ñi gën a tegu laa soxla,